Mbokk yi, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax, di leen balu àq. Lii ngeen gis nii sirru kànnaar la. Kànnaar lañ leen andil tey, mooy bépp aajo boo am ci doomu aadama bañ mu gàntu la, rawatina ñu ne ci réewi tubaab yi, wala bépp soxla bu nit am nga liggéey ko ci kànnaar bi, nga tëj ko ci biir kànnaar bi. Ñu ngi koy bind dereeti ginaar bu ñuul kukk, di ko awee li nga xam ne moom mooy deru gaynde. Lii nag benn partie bi la, bii laxasu ci kànnaar bi la, partie bi laxasu ci kànnaar bi. Beneen partie bi dem ci caabi ji mi ngi ci ginnaaw fooy bi, moom la ñu tourné ngir wan leen ko nii insha allahu taala. Bii nii mooy lii dem ci caabi ji, bii nii moom ngay laxase ci caabi ji incha allah. Bu dee liñ njëkkoon a bind nag, liñ njëkkoon a film, loolu moom mooy dem ci kaw kànnaar bi, laxas ko noonu. Ñu ngi koy bindee dereti ginaar gu ñuul lañ koy bindee, ginaar gu ñuul kukk, ginaar yi ordinaire yi, waxuma la ay ginaar yi ñuy yarantu lax ak yi élevage yi de. Ginaar gu ñuul kukk mooy ginaar wolof yi jàll ci gàttal, deretam lañu koy bindee, awee ko nag deru gaynde insha allahu taala.